Jàngoroy coronavirus su weesoo bakkan ya muy rotal ak yaram ya muy jàpp, jàpp na it gafaga gouvernement bu Sénégal. Observateur xëy xamal ñu ne lu ëpp 50 milliards dépensé gum nanu ko ci pajum malade yi ko amee, 3 milliards ñu xayma ko ci li dem ci prime de motivation ngir personnel bi fajee. Lu jëm ci 1000 milliards yi gouvernement bi taxawee nag ngir ak ndëgër laay ci xeex beeg jàngoro ji. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo ci yéenekaay bi di Les Échos di ci indi leeral, mu ne 332 milliards yu teg lañu génne ci 526 yi war a génn. 42 milliards yu teg génn na ci 77 milliards yi nga xamante ni dañ ko sóoraale ngir santé bi. 73 milliards yu teg génnit ci 103 milliards yi nu sóoraale ngir yokk ndëgër laay ak dundu askan wi ak jàngoro coronavirus. 66 milliards ñu fay ko BTP yi ak sphère ministérielle, 42 milliards ngir fay arriéré yi ci frais location bâtiment yi nguur gi defi bureau. Terewul gouvernement boobee fas yéene taxawal ginnaaw corona bi plan bu bees jëm ci suqali koom ak réew mi. Boobee plan, Enquête yéene kaay mi xëy fësale nataalu Abdoulaye Daouda Diallo ne plan ak yaakaar bi la ngir nag ak suqalikuwaat ginnaaw corona bi du ñàkk ak cakkanal. Waral Tribune gis ne président Macky Sall ci wàññi dayo gouvernement bi ci la jëm. Yéene kaay bi ñëw ci ministère yi nu jàpp ne dañuy dem. Wax nañ it ne fusion dina am, maanaam dajaleeg boole yenn ci ministère. Jàngoro ji waral lii lépp moom mu ngi wéy ak lorangeem. Libération xamal ñu ne 112 ci nit ñu faatu ca lañ toll ci Sénégal. Diwaanu Thiès rek moom 65 cas yu bees ci 2 fan am na ko. Ci prison diwaanu Njaareem, 10 prisonnier yu amee jàngoro ji. Sus aane foofee kay ca boobu kaso jéy ju mag a fa am. Lépp nag mu ngi daal di tàmbale ci waay ji toll ci 59 at, amee woon jàngoro ji teg ca hypertension, moo ko wàll juróom-ñaari prisonnier yeneen yu mu nekkal ak it major bu infirmerie prison ba. Yéenekaay bi tiit sax ñu wàll fa ñeneen. Laas moom yëgal ñu loraange jàngoro ji ci l'hôpital Mame Dabakh Malick radiyallahu anhu ci Tiwaawan ak juróom-benni sage-femme ak brancardier bu ko fa amee. Ci xeex be coronavirus nag ci réew mi ak dogal yu mujj yi président Sall jël, bokk na ci yëkkatik état d'urgence bi. Sud Quotidien boobee geste arrière la ni opposition bi da caa mer ba futtu, ne lu xew ëllëg moo mag boobu deltu ginnaaw. Muy Mamadou Lamine Diallo, di Thierno Alassane Sall, di Abdoul Mbaye, Moustapha Diakhaté naka noonu, ñoom ñëpp ci seeni réaction ginnaaw yëkkati état d'urgence ji mooy président daa sàkki dafa seytaan. Professeur Moussa Seydi jiite fajkat yi gàddu maladie coronavirus ci Sénégal, moom gis-gis beneen la am ci njiitu réew mi. Ci Le Soleil mu ngi rafetlu bu baax mbébét gi mu am moom président Sall jëm ci gën a dooleel hôpital yi ci wàllum jumtukaayum paj ci Sénégal. Moom njiitu réew mi nag ci Laas ñu jàng ca waa Ndengeleer, baykat ya di sàkku ak taxawaayam ci coow li dox seen digg ak Babacar Ngom ngir ñu delloo leen ñu ne seeni suuf. Ministre Abdou Karim Fofana mu nga fa woon ngir dox tànki jàmm, demoon na ca Ndengeleer ci jàpp na ne waxtaan mun na am juboo. Naka noonu moom Abdou Karim Fofana nag ci wàllam soxla na ko dox diggam ci wàllu jàmm ak commerçant yu Sandaga, ndax mbébét gi jëm ci yëkkati defaraat marché gi jëlee fa commerçant yi. Yooyee commerçant loolu lañ ko lànkal ba tëdd ci naaj wi. Sommation bi leen préfet yónnee sax ngir gën caa yeex àjjuma ñu jóge fa laalee fa ci lañ lànk, muy lu ñu jàng ci Observateur. Ñeneen ñu lànk di liggéeykat yu hôtel King Fahd Palace. Kilifa yaa bëgg a ñoddiwaat diirëb chômage technique bi ci 2 weer yeneen, fekkoon ñu toog 3 weer, waral seen ak lànk. Ñoom 192 liggéeykat, syndicat bi fas yéene soobu ci xeex bi. Macky Sall, Abdoulaye Wade, kenn lànkul woon ndeke sa morom lenn. Ab baara yëgoo sax a ca amoon ci gis-gisu yéenekaay bi di lii Quotidien. Dale ko ñu ne ci génnu Karim Wade ci kaso bi ba ci ndaje ma woon ca Masalikul Jinaan ak it audience u Abdoulaye Wade ba woon ca Palais de la République, lépp nag waroon jeexee ci gouvernement d'entente nationale. Corona bi ñëw ñu ne yàq plan yépp. Lamb ji moom Sénégal su plan yi yembe dina dekkiwaat ak promoteur bi di Gaston Mbengue. Moom Gaston mi Source a jàppee kenn wala ki gën a ràññiku kàngam ci promoteur yi Sénégal, fas na yéene taxawal Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Tapha Tine mu ne nag su lànkee dajeek Rëg-Rëg du ko amal mbër meneen, ndax Rëg-Rëg la sóoraale woon ngir moom. Sunu lamb ne Gaston décroché na revanche du siècle, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Ca loolee staff bu Balla Gaye dëggal nañu ko. Yéene kaay bi ne Boy Niang moom 55 millions yi nu ko dégtaloon ngir mu sëgg bëri da koo gàntu, waaye Gaston Mbengue ci yéene kaay bi dafa jàpp ne Boy Niang mooy doon ki ciy perte.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski.
Sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Rey poobar yi, man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni ngay nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire sumee ko torop lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Ni ngay gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy noppi naa.
Lii lan la? Ah léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippi leen seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop Diop kaay teemaa ne yow Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee la Kër gi kenn doon fi.
dem ne yow Diop.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg ma ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg.
Dinaa
yow xanaa tey nga bëgg a topp doo xar mi.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la, dana ko mbot
Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kii.
Kor joor jenge.
Ya arrêté arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Moom doy na, doy na, kan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xaw.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene bandi yow.
Jógal nga dem ba ma ne ma def la fi kaj tool yi.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa bay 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 ma.
Sëñ ko mu jël sama yaay moom yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop ya Fallou Diop Fallou Diop mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi oye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw bàyyi na bàyyi.
Diop da ngay rew. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren.